Jëf mbokk yi, kon ba tey niñ leen ko xewoon rek, noo ngi fii Mbuur ci cant gi nga xam ni Serigne Djily Mbacké Ngabou moo koy amal fii ci Mbuur ren jii nag di cinquième édition. Xam ngeen ni niñ leen ko waxee léegi, bokk yi jóge nañ fenn fu nekk ci gox yi, moo xam waa Kokki la, moo xam waa Mbacké Kajoor la, ñoom ñëpp ñëw nañ ci xew wi nga xamante ni moom la Serigne Djily di def di ci sant Serigne Touba. Mbokk yi, niñ ko waxee nag, soxna si ñu jàkkaarlool mooy soxna Fama Diop, doon way juru Serigne Djily Mbacké Lo Ngabou. Comme niñ ko xamee, soxna si, ana ban yëg-yëg nga am ci cant gi nga xam ne teewe nga ko, Serigne Djily doon sa doom di ci sant Serigne Touba, te at mu jot nga ànd ak sa bokk yi ñëw teew fi? Ana yan kàddu ngay indi ci cant gi nga xam ne moom la Sëñ Djily defal Sëñ Touba?
Bismillaahi rahmaani rahiim. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ bu baax bu sëriñ Anta Mbàkke, moom mi nga xamante ne lépp lu mu am ci sëriñ Touba rek moom la. Maa ngi sant mboolem nag sama bokki Mbàkke Kajoor yi ak mboolem sama bokki Njóobeen yi ak mboolem koo xamante ni nag soppeeb sëriñ Jili Mbàkke nga ak waa Mbuur ñëpp nag. Bàyyiwuma kenn ak ñi bàyyi seen yitte yëpp ñëw ci bis bi. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo jàpp sëñ Jili, jàppale ko ci bisam bii ba nga xamante ne fii mu egg fépp ñoom la. Di sant Yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba, di ñaan fi ñu bëgg a egg, mboolem ko fi teew Yàlla na la fa Yàlla àggale. Di ñaan ñëpp guddal seen fan, ubbal leen buntu wërsëg, may leen tawfeex saxaadati daara ni. Bàyyiwuma kenn nag, góor ak jigéen. Su ma limee nag damay juum, waaye bàyyiwuma kenn. Di sant nag waa télé bi, di leen xamal ne nii at mu jot nii ngeen di def, lépp loo xamante ni Serigne Touba bëgg na ko ak soxla na ko te gis ngeen gis ak njabootam itte woo ko, yéen taxaw ngeen ca loola. Maa ngi leen di ñaanal fi ngeen bëgg a àgg, Yàlla na ngeen fa àgg ci ba darajay Serigne Touba Mbàkke. Jërëjëf, damaa mënta wax nag, waaye sant naa ñëpp.
Jëf mbokk yi, dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu nga xam ni bàyyikoo na ci waajuru Serigne Djily muy soxna Fama Diop. Noonu ko waxee, xam ngeen ni ku dégg kàddu yu soxna si di nga xam ni la alxuraan àddu woon daal dinay am ci sëñ Djily, mooy wal baladu tayyibun yaxruju nabaatu bismi rabbihi. Kon soxna si ñu ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam, wéral aw yaramam, noonu mu ko ñaanale télé bi, moom it Yàlla yàggal ko fi ba nga xam ne lépp loo xam ne njariñul Serigne Djily la mu fekke ko moom njaboot gi yëpp. Dégg ngeen ko noonu ko soxna si waxee, mi ngi sant bokkam yi nga xam ni ñoom la àndal. Soxna si ne ci wetam moom it mbokkam la, ñoo bokk lépp, moom it ñu jox ko kaddu incha allahu taala mu fas yéene indi li nga xam ne mooy ak cantam ci Serigne Djily, waaye ak ci bokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal ñëw. Soxna si, bisimilah.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Ñu sant Yàlla biir, sant Serigne Touba, di sant nag sama mag ju baax ji di sama lépp, di ko ñaanal nag mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal jullit yëpp, di ñaanal nag njabootam gi, Yàlla na Sëriñ Touba teg loxo ak bépp jullit, lépp lu ñu wut rek Yàlla na ko Sëriñ Touba yombalal. Di ñaanal sëñ Jili baax ak magam ak rakkam nag, lu man ren rek Yàlla na ko gën a man bu déwénee, te li muy sant it moo xam li mu ci bëgg bisam bi Yàlla na ko Sëriñ Touba defal lu kawe njortam. Di leen sant it yéen it, yéen waa rajo bi nag, ndax fu mu teew rek teew ngeen fa, jàpp ngeen ci bu baax. Ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, jërëjëf, sant nañ bu baax.
Bi ñu ñëwee nag ci waañ wi, fekk nañ ki nga xamante ne mooy jëwriñu waañ wi, mooy Serigne Touba Gueye. Serigne Touba, ñam yu sell yu am solo yi nga xam ne da ngeen koo waajal ngir gànn Serigne Touba yi, ana nan ngeen ko taxawoo ak nan ngeen ko toppatoo ba ñëw fii? Ana lan nga nu ciy andil?
Auzu billaahi mina seytaani rajim. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Khadimu Moussa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal baax suñ sang bu baax bi, bu doore bi, bu laabir bi, bu am yërmande bi, muy Serigne Djily Mbacke Ngabou, suñ borom dëpp ko kattan, may ko wér ba naal yi muy naal yéene ko liggéeyal ko maam ji fii si Touba Mbour, suñ borom dëpp ko kattan ak Baye Fall bépp bu ko nangu ak Yaay Fall bu ànd ak moom, barkib Seexul Xadim. Sant nañ bu baax sëriñ bi. Tàmbali na cant ji, lim ci njëkk wax mooy sant Sëñ Touba la, mooy nañ dalal gan yi, togg ay ñam yu sell te teg jox leen ko tam barkeel. Loolu lañ njëkk a digle. Ñu ànd ko mbokku taalibe yi, ni mu koy waxee, waa daayira Nuuru Daayira ni ak daayira Wakana Haqqan boo xam ne dafa samp fii si gox bi, ay tout tànk ne ci ki ci gën a mat 25 at la am ci zaahir. Ñu ànd ko waa, mu ànd ko waa daayira Nuuru Daayira ni ak Baay Faal yeeg ak jullit bu baax rek bu dëkk ci gox bi te bëgg lu baax, bokk nga si liggéey Serigne Djily Mbacke Ngabou bi. Démb loolu ñu naan berndeel ci nii, fas yéene ko jox danu Serigne Touba yi rek. Waaw, noonu la ko defee daal, wut ay ginaar yu baax tamit, parce que maam képp ku wax màggal wax berndeel, ginaar yu yaatoo yaatu. Bu ngoonee tamit ñu santaat Serigne Touba rek, te loolu lépp sant la daal. Di sant képp ku jàpp ci waañ bi, Serigne Djily Mbacke mi ngi lay sant, muy daayira waa Nuuru Daayira ni Wakana Haqqan ak dëkkandoo yi ak jullit yi. Di ziar waa Touba, waa Ngaabu kenn desu fa, di ziar waa Bambey.
Di ziar waa Thiès, waa Dakar, seen des fa. Yéen tamit ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal ni tale yëpp tawee, yàlla ngeen tawee noonu, parce que nii ngeen ko defee woon daaw, defee ko nii ren. Di ñaanal na ñëpp wax ni Serigne Djily Mbacke Ngabou yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Te rafetlu taxawaayam ci dëkk bi, mooy li Serigne Touba sant sëtam yi, si la Serigne Djily Mbacke Ngabou nekk. Xamewul taalibe bu jébbalu ci moom ak beneen ku jébbalu feneen. Ku am tudd, Serigne Djily Mbacke Ngabou moo ci gën a gaaw. Ku am jafe-jafe àdduna, Serigne Djily Mbacke moo ci gën a gaaw. Barki Sëñ Fallou, ñu ngi koy ñaanal, barki sëru leen abadan, yàlla na gudd fan, yàlla na am wér, ak ñun ñi ànd ak moom lépp ba naalim naan liggéeyal ko maam ji Seexul Xadim ci Touba Mbour, suñ borom dëpp ko kàttan ba lépp egg. Mais sant nañ bu baax a baax.